Waa kay, mbokki internet, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Junudullahi TV wala TV Junudullah, nga xamante ni moom diine rek leen ñor, ñu bokk ci xëttu Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Tey nag ñu ñëw ak toog ak yéen ci kenn ci gaynde Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw yi, nga xamante ni baayam moom la ñuy wax Maam Tamsir Dem, doon muxaddamu Sëñ Omar Ndaw, doon kenn ci Sëñ Omar Ndaw, mu nekk xalifam, nekk suñu nijaay Cheikhina Ahmad Tidiane Dem. Moom lañ bëgg a jox kaddu gi, mu waxtaan ak yéen ci góor gi nga xamante ni moom it kenn la woon ci kër Sëñ Omar Ndaw, moom it di Serigne Modou Diouf, ak sahaaba yi nga xamante ni Sëñ Omar Ndaw ñu ngi daan ànd ak ñoom. Mu waxtaan ñu ci ñun ci dans 5 minutes rek, incha Allah, ndax xam naa ne sax yaram wi mayewut ko, waaye ñun ñoo ko forcé kaddu gi ngir xam-xam bi nga xamante ni tey moom Yàlla may na ko ci, incha Allah, ñu bëgg cee taataan. Kon sama nijaay, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ñun itam nuyoo diina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ne nag koo xam ne diine ci lañ la jur, doomu diine nga, meññitu diine nga. Buñ bëgg a witti ci garab googule, buñ sàkkoo ci yow kàddu, danga ko jéem a wax. Waaye lu diis la ci man. Diisaay bi mooy ki ma laaj wala ñi ma laaj, ki ñu toppoon jël seen nos ko jox ko. Maanaam ni ngay jëlee ibil, gëlëm, bën na bakkan ba ak doole ji lu muy bari bari bari, nga nas ca benn xabla, yeew ko. Boo ko joxoon xale bi am 2 at, toll ci 3 at, commencé raam, fu xale boobu jëm te ndem ngi téye xablu boobu, gëlëm ga dana ko topp, ibil ba dana ko topp, ak nu quwwatoom toll yépp nag. Ñoom nag kenn képp ci kenn ci ñoom bënnoon nga sa bakkan bii, te du ki nga bëgg jox sa bakkan bi kooku ko bënn, déedéet, yow yaa ko bënn ci sa nafsiya, sa coobarey bopp, jël xablu booba takk ko ca, jébbal ko Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, jadduna, mooy suñu maam, ñu jox ko ko. Li taxoon nag ñu mën koy jox loolu, Yàlla dafa moom te sañ. Subhaanahu wa taala dafa moom ba pare, ci biir moom gi mu am ci sañ-sañ. Sañ-sañ boobu nag ci la sàkkee ay doomu aadama, ay mbindeefam, ba jëmmi jamaano mu tànn ci doomu aadama sàkk ko ca, muy suñu maam Aadama alayhi salaatu wassalaam. Waaye ci gàttal, liñ gënoon a hittewoo mooy ki gën ci mbindeefi Yàlla yi subhaanahu wa taala, muy maam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul wujud. Nga xam ne tur wu ne rek suñ maam wooyee na ko Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala. Tur wu mën woo xam ne làmmañ sañ na ko tudd mu fés, wooyee na ko Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woo xam ne làmmañ sañ na koy tudd ci làqatu, làqatu na tudd ko ci làmmañ woole, ndax ku ci amoon sañ-sañ la. Kooku nag Yàlla dogal muy xalifaam, bokk ci xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ci cheikhi wa abi, sama baay mi nga xam ne rafiqam la. Xam nga Seydi El Hadji Omar Ndaw jigéenam moo ko jur. Jigéeni Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw moo jur walidi, sama baay, sama sëriñ. Muy nijaayam, mu yëkkataat jox ko njobootam, jël ci njobootam yi kenn jox ko ca. Kooku jur ma. Yàlla dogal muy Fatima. Yàlla dogal ci biir ànd boobu 1933, Seydina mu nga ca Medina, mu nga ca Ngambi. La ko kii may na ma wax ni fekk si foofu ci Ngambi. Muy Cheikhi wa abi Seydi Tafsir Mahmoud, borom lamaana. Fekk ko ci Ngambi. Mu ne fa ak moom Ngambi benn at wala lu ko jege. Muy 33. Sëñ bi 34 mu nam ma gor sañc dëkk, tuddee ko Madinatul Munawara.
Muy Medina Ndaween gii ngay dégg ci département Ndofane, ci commune Ndofane. Yàlla dogal mu ànd ak moom foofu muy 34 ba 46, sëñ bi jogaat ñëw gor si Daaru Salaam, sanc ko 47, muy Daaru Salaam gi. Loolu yëpp mu ngi ànd ak moom, nekk rafiixam. Yàlla dogal ci biir ànd boobu dem nañ ba Seydina lépp loo xam ne ànd dina ko jëriñ wala xalifa yonent bi mën na ko jëriñ ab sahabaam sallallahu alayhi wa sallam, seq na ko ak moom. Waaw, lu mu lépp lu ñu war a xam, mbindeef da ko xam. Te xalifa mu Yàlla jégleel ko xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy jadduna Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, nga xam ne fi maqaama da yem rek yem na fa moom. Kooku rafiqam boobu séddoo na ak moom loola, jox na ko. Moo xam li mën a doon ak loo xam ne jullit mën na ko jëriñoo wala Seydina mu am na ko te am na ci sañ-sañ joxe ko, loolu jox na ko. Loolu nag ci biiru li sëñ bi dund 1933 ba 77, muy 42 at yu mat sëkk. Ji abi wa cheikh yi ànd na ko nijaayam de sëriñam Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, tàqale ko ak moom. Moo tax li doomu aadama da do ci doomu aadama doon na ko ca, mooy njobootam la, deretam la, taalibeem la, muxaddamam la, xalifaam la, xaadimam la, rafiqam la. Cër yi yëpp, cër yi yëpp sañ naa koy wax fu ne. Waaw, daana wax ne la njobootam la. Waaw, Yàlla wax ne moo def ay askan, ay famille. Famille Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw ca la bokk, ndax meenam la, jarbaatam la, jigéenam a ko jur. Ci bi mooy nekk sabab la ànd ak moom, ci ndaw la àndee ak moom. Muy mu nekk taalibe ci moom, nekk na muqaddam ci moom, bokk na ci xulafaawam yi, ci xulafaawu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw yi la bokk. Ah, xaadimam la, yaa ngi dégg, rafiqam la. Xam nga xaadim ak rafiq fu mat a taxaw la, maanaam maqaamu yu suree suri suri la ci laqata ci nitu Yàlla.
Xaadim
ak rafiq. Taalibe ci li ñoo doyee lépp, waaye nag joguwaay la, départ la, du vitesse bi dëgg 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 bi lay yëkkati. Taalibe la, ndax mooy indi murit, mooy ci la nam nekk, ci ngay tënkoo ci namm namm bëgg dara. Dama doon wax suñu mbokk taalibe, man leen, mu ne ma ndax sëriñ am na? Ma ne ko bu baax, yi daan am ba tey, Yàlla tëliwul, mu ngi koy joxe ba tey. Te nit la lu mu daan jox nit ca jamaano ba jamaano da dal ba tey, mu ngi koy jox doomu aadama. Addina du ko tëradee. Wante nag boo gisee mu laqatu, murid moo amatut. Mu rabbi am na, waaye murid moo jafe. Maanaam kii tarbiya ba nga àgg ci Yàlla mu ngi fi, waaye ndab li koy dëkkandu ko muy muridu moo jafe. Waaw, ndax ñun dañuy bëgg dara ba pare topp sëriñ bi ndég am liñ bëgg, waaye bëggutuñ, namatuñ namm namu sëriñ bi. Looloo tax murid jafe. Pour nga am nga nekk murid, namm namu sayq bi, mu rabbi bi boo ngay namm namam ngay am, yow dootoo am namm nama. Sama baay bi ma ànd ak sëriñam amutul namm namm moom, du maaliya, du askan, namutu dara, namutu dara, Seydina rek la namm. Loolu mooy murid. Léegi nag loolu mooy tax looloo tumaranke ci jamono ba sëriñ jafe. Nga ne sëriñ amatul, waaye sëriñ a ngi am. Waaw, mu rabbi mu ngi am. Du tekkiwul nag lépp lu xoote sëriñ sëriñ la, déedéet. Mu rabbi lu jafe la.
Sëriñ lu jafe la.
Loolu lu jafe la. Waaw, li ko tax a jafe nag mooy muridu moo amul.
Muridu mooy taalibe.
Mooy taalibe. Muridu ci taalibe lay génnee. Taalibe mooy jur muridu. Voilà, da ngay nekk ak taalibe ba muridu tok kos ci sa xol bi, nammatoo dara, Yàlla rek ngay namm.
Waaye Seydi Hadji Omar Ndaw moom juróomi saabi yi mu àndoon.
Léegi nag juróomi saadi yu àndoon ci awaliyan mooy jadduna, waaw, xaariful billahi, xaarifu rahmani, jaddi wa seyqi Seydi ma ala Serigne Touré awalan, comme moo ko fekk jaamal. Waaw, Sëñ bi am na ñuy nettali sax ne nee na ko li ma dox bi ngay jëflante man laa xamee ne maa ngi ko dox. Waaw, am na ñu waxee noonu. Waaw, taarix moo tëddee noonu. Waaye sëñ bi lépp lu mu do rek bu mooy ne fa jaama xam na ne doon na ko. Waaye wax dafa naqadi dégg. Wax dafa naqadi dégg. Waaw, moom xam na ne lu mu dox, waaye lu mu ko xam-xam-xam, kii nodd ne waxtu wi jot na, kooku wala xam le.
Waaw, kooku moo war a xam ne.
Waaw, moom moo nodd ne waxtu wi jot na. Kon kii waxee na le xaqa, man mu waxee nii itam booleeg wax bale ñett li ñaari wax yu xaq yëpp dëgg la. Kii dafa nodd wane ne qad qaamati salaa, allahu akbar, Yàlla rek mata màggal. Léegi lim ñooy sant nag jot si na, kooku maanaam sëriñ ko def ci Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw jottu naa. Bu ñëwaan di siyaare ci suñu maam, sama bàyyi lay jaar doro dem gis sëñ ba. Du bu ñëwee wax ak moom, sama bàyyi dem Seydi Tafsir Mahmoud dem seeti sëñ bi ne ko ala ma ni Yàlla sëriñ xagsi na. Sëñ bi ne ko bisimilah. Bu ñëwaatee sama bàyyi wax ko loolu ne ko sëñ bi nee na bisimilah. Mu ne ko lu mu wax? Te gën a lim ko jàkk wax de. Waaye bëgg sëñ bi ak ñi wekk ko moo tax mu ne ko lu mu wax tam faatu. Mu ne ko nee na bisimilah.
Bisimilah.
Mu door a jël mbaxanam mi mu summi teg ko sama lalu baay bi ak kaala gi mu wàccee teg ci lal bi, mu ba ko fa kaala ga.
Moom Seydi Hadji Sëriñ.
Waaw, da koy ba. Waaw, lépp lu koy jox daraja ci zahir dana ko rafleel boppam ba ko fa. Diggante suma néeg baay ak néeg maam sëñ bi Seydi El Hadji Omar Ndaw Kabir bu mag boobule, mototoon 12 mètre wala ca lay toll. Loolu da koy dox ba àgg ci mbañ gàcc néeg sëñ bi, mu raam. Mosut siyaare sëñ bi ci néegam sempe ku taxaw da ko siyaare. Booy taxaw ci bunt bi rek sukk na, raam na bi mu sëy bu xaaxte ndekoo mu for ko lekk, ndax xam ne lam sànni du xaaxte ndeku anwaar la, te bët bi tegee na ca, te loolu du tubaarkàlla mu ko lekk. Loolu la Mawlana Sëriñ daan doxalee nag moom. Liggéeyal na ko lu ne, mënuñ koy wax fii, waaye dañ koy juncu. Liggéeyal nañ ko lu ne, doona ci moom lu ne. Li ma wax ci sama baay nii jiitu na ci moom. Moom duñ ko nattale kenn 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 ci Seydina. Am na xisi yu bari yu ma ci mën a wax yoo xam ne fekkul ma fi man wala tifliyan bu ndaw laa lu mënul xam dara, waaye ki dara rëccut ci sëriñam muy sama baay, dara lu nit mën a jëriñoo rëccut ko. Daan na am jamaana bu demee ba Seydil Bachir mii tey moom bés bii tey nga xam ne général la ci xulafaa yi, bi Yàlla dogalee mu mën a jege baayam, fekk fa doomi ndeyam da doomi nijaayam muy sama baay. Sëñ bi lépp lu ko ñëwalaan sama baay koy bind, koy daal di fa lu daan wàcc rek xalimba war koy mën a joxañ bind ko, Tafsir Mahmoud koy bind. Waaw, lu dul mu yónni ko mu loolu wàcc gannaawam, Seydi Basiru moo koy bind. Jamono ji mu commencé man ko jege moo koy bind moom. Ku dul ci kenn ku dul boobu Seydi Mouhamad Bachir. Seydi Mouhamad Bachir bu bindee ba teg, sama baay wàññeeku ñib si ci li ko sëñ bi yónni, dana jël li sama baay li Seydi Bachir bind jox ko sama baay Cheikh wa abi Cheikh Tafsir Mohamad, jël li sama baay bind tànqalu bind ko jox ko Seydi Bachir. Li may wax moom bu duggee ci noppam bi dana wax ne suma taalibe, suma doom Cheikh Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Dem, li mu wax dëgg la. Waaw, xuma doom de, waaye xalifa général bii may wax bu déggee li ma wax man, bu demoon bu dugg ci noppam dana wax ne suma gune gi de, sama taalibe bii de, sama soppe bii de, sama jarbaat bii de, li ma wax dëgg la.
Wér na.
Du ci teggi xaraf. Li ma la wax nii bu ko déggee lu lay wax.
Macha Allah.
Keneen nag toppatoo ma, waaye moom bu ko déggee moom dana la wax lii.
Dana wax ni dëgg la.
Yaa ngi dégg li may wax luy tasaaroo la, moo tax li ma ci mën a wax as tuuti rek laa ciy wax. Waaw, waaye li ma ci jot a wax nag dama ne moom bu ko déggee moom xaq la cay teg.
Macha Allah.
Waaw.
Ndax muccut ci dégg-dégg bi ci moom, muccut ci moom, moom daf cee muccut. Comme muccut ci nag, xàqu laay wax. Yaa ngi dégg? Kooku mooy Seydi El Hadj Serigne. El Hadj Serigne mun man ba nañ cee fanaan bu bët set te duñ ci wax xasaka ja. Waaye nag si jamono jooju bi sëñ bi ñëpp see jaamal ba dellu si nag, sañ ci Medina, dafa am ñeneen ñu ko ca fekk si. Muy sëñ Moussa Ndaw, sëñ Modou Diouf Fambaara.
Sëñ Modou Diouf.
Waaw, sëñ Modou Diouf.
Fambaara.
Bu Fambaara. Bii wa cheikh yi bàyyi mun Seydi Muntaxa. Ñooy morom, ñoo daan ànd. Xaw ma nuñ magantee nag, waaye ñoo daan ànd. Ay xarit la ñoon, waaye xarit ga xam naa mu ngi juddoo ci Seydi Mansour. Ñoom ñoo daan ànd. Man xam naa ko bu baax a baax a baax, fendeeku naa ci kanamam.
Moom sëñ Cheikh Diouf.
Waaw, yaa Cheikh Diouf, xam naa ko bu baax.
Doom la ci Mame Modou Diouf.
Waaw, doom moom mooy doomam ju ma xam man. Xam naa mën naa am ñeneen, waaye ki ma xam mu newoon ak moom fii, xam naa ko. Maam Modou Diouf soxnaam bàyyi yaay maam yaay Cheikh Diouf moomu fii la nekkoon.
Daaru Salaam.
Labbe moo ko fi jëlee, ab labbe. Parce que labbe takkoon na ko. Njëkk sëñ Modou Diouf da ci jot. Xam ci Cheikh Diouf labbe ci la njëkk sëyal. Maam yi ñi may wax nii, soxnaay maam Xaawa ma, soxnaay maam Modou Diouf. Bu Diouf ni yaay Cheikh Diouf. Labbe ko doon denc. Njëkk sëñ Modou Diouf la ci jot. Labbe boobu bu ko sëñ Modou Diouf jotee ba am ci doom muy ni yaay Cheikh Diouf. Labbe bi dellusiwaat na fii, fekk fi Seydi El Hadji Omar Ndaw da dund. Mu ne sama jabar laa jël si. Sëñ baa ngi koy dégg. Lii sama baay moom say xiwaat bi moom ko nettali. Loola wax juddu na ca. Sëñ bi xatti na ca, xatti na ko. Waaw, moom sariya la woon. Xatti na loola. Waaye bi mu xattee ba noppi, dañ mujj delloo soxna ca labbe ba. Taalibeem bi ñàkk. Waaye xisa la. Loolu leneen leneen a nga fa. Xam naa jëmm mën ngeen mos ngeen koy dégg ci waxtaan. Waaye nag li may waxtaan lu wér la de.
Waaye moom sëñ Modou Diouf moom murid la woon, muridu saadiq.
Murid la woon moom. Li ñoo wax murabbi yi, moom murid la woon.
Murid la woon.
Waaw, ñi ma wax ñëpp murid lañ, waaye nag murid la moom. Ku bëggoon sëriñam la. Moo tax sëriñam daan na wax ne juróomi ponk yi moo am. Moo samp lislaam. Sahadatu an laa ilaha illallah, iqaamu salaat, itaay sakkaat, sawmu ramadan, hajjal bayt. Juróom yi rek moo am sharia. Yoo xam ne teg nañ ko ku ne, waaye am na buy dàqu nag. Waaye ju dee tegee nañ juróom yooyu nag, téye na loxoom yi. Lim ne maanaam bii Seydi Abubakar, bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la. Ana Omar yi maa ko fa wutu. Waaw. Saaba bii mu téyaat beneen baaraam bi ni bii Alaaji Sëriñ Touré la. Alaaji Sëriñ la. Mooy Seydi, mooy sama Seydi Abubakar. Ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ko ci man. Téyaat beneen bi ne Sëñ Modou Diouf. Téyaat beneen bi ne Seydina Omar. Nu mu tuddati? Sëñ Moussa Ndaw. Yaa ngi dégg? Téye beneen bi ne Tafsir Tem. Waaw, téyaat na ko jeneen jamono. Tàllaat baaraamam yi ne bii man la, man ak sama njaboot. Du séddoowuñ dara. Boo gisee baaraam dama wër, ah, doo leen fa gis. Baaraam bi ma dox mooy sama doom yi. Sama baay ma ko wax de. Baaraam bi ma dox, Basiiroŋ ca, Muntaxaŋ ca, ah, Murtalaŋ ca, Mucaba, Murtalaŋ ca, Moustapha ca, Mansuuraŋ ca, ñëpp a ngi ci baaraam boobu bi sëñ bi dox. Dégg ko? Mu tegaat ko nii, seppi ma la sëriñ ne moom la. Tegaat nii, qualifié sëñ Mudu, kii, sëñ Moussa Ndaw. Disqualifié ñaar, dugalaat yeneen ñaar. Du ci àgg. Waaye dugalaat na yeneen ñaar. Xam nga, bu defee nii génne boppam ne mooma, dugal doom yi. Def nii génne maa la sëriñ, génne na ko ci tendance bu njëkk ba, génnaat ko ci tendance bu ñaareel bi. Waaye am na ñaar ñu disqualifié, dugal ñaar. Ci saaba mi mujj. Loolu Seydina def na ko. Li ma ànd nag fekkewu ma, waaye taarix la. Taarix la. Sëñ Modou Diouf moom nag, sëñ bi moom bi mu defee loxoom yi nii dugal ko fa, daf ne du ko jóg àddina. Moo tax baaraam bii la ko jox, mu ne kooku du ko jóg àddina, day dem. Du ko jóg àddina.
Moom day dem moom.
Du ko jóg àddina, bokkut. Kaat yi nag moom, Xam na lu ñoom ñoo dendoo. Moom benn bi moom la, benn bi Maam Alaaji Sëriñ la, benn bi sëñ Moussa Ndaw la. Yi ci des di dindi na ko. Modou, sëñ Modou Diouf dindi na, mënatu ko joxaat.
Du ko joxaat.
Ni baaraam ndey bi beddee ko tam faatu, ni la mel.
Seet, kooku mooy sëñ Modou Diouf.
Mooy sëñ Modou Diouf. Kooku nag moo jur Baye Cheikh Diouf. Ni yaay Cheikh Diouf, sama ni yaay la, sama baay la. Moo ko jur.
Macha Allah.
Waaw. Tabaarkalla, liñ fi bëgg wax, yéen a ko sàkku ci man. Waaye du lu ma bëggoon. Du lu ma bëggoon. Xam nga ki war a déglu, buñ ko wax loo rek sonal nañ ko.
Dëgg la.
Ki nga xam ne dégloo moo ko war. Nga ne ko da nga wax. Yaa ngi ko dugal ci guuta. Coono dikk na. Waaye damay sukkandiku ne ci kiñ taxa ki ñoo defal bis bi. Nga xam ne dama fendeeku bëgg ko. Seydi Bachir. Dama fendeeku man bëgg ko. Bëggeel nag, sama bëggeel ak moom làmbatuwuma ko. Luñ ma télécommandé la. Ndax dafa gane àddina sama ron bàyyi. Fekk mu ngi ak baayam, mu ngi ne ak baayam. Sama baay xam ko lool. Xam gi nag ñaara ko tënk. Ki ko jur moo ko xamal doom ji. Mu dund ak doom ji it xam jikkoy doom ji. Moo tax mu xam ko. Mos naa dégg ci moom mu ne kenn xamut ma. El Hadj Bachir moo ko wax de. Maa dégg suma nopp mu ne ma kenn xamul ku dul ñaar. Bu fekkee am na ñaar rek la. Bàyyi ji ma jur buy ñaareel xanaa tam faatu lay doo. Loolu moom dégg naa ko te dégguma ko benn yoon.
Moom Seydi Bachir.
Waaw, waaye njëkk ma koy déggee ci moom nag, ndax dama ko déggee sama baay, sama sëriñ. Man mooy sama baay, mooy sama sëriñ. Dégg naa ko ci moom.
Macha Allah.
Voilà, moo tax nag ma jéem cee, jéem a sukkandiku ci bisam bi sax, jéem cee wax.
Waxtaan ci.
Waaye maam Modou Diouf moom, mbiram yéeme na.
Allahu akbar.
Mbiram yéeme na, ndax sëñ bee ko taggal boppam, sëñ bee ko coachel boppam, sëñ bee teg fi mu ko placé. Moom bu mu leen dajalee ba noppi, moo ne du ko jóg ni baaraam bi sànnee ko wëcc fi baaraam yi, ni la ma xamam def.
Borom Fambaara.
Du ko mooy borom Fambaara. Mooy borom Fambaara.
Macha Allah.
Ku bokk ci moom, xam Yàlla mën naa yomb ci yow.
Allahu akbar.
Boo ko wutee. Waaw, ku ci bokk, xam ñi ma wax nii, ku bokk ci ñoom xam Yàlla mën naa yomb ci yow. Waaye fay fekk nga talab ko, nga sàkk ko.
Macha Allah.
Waaw, nga sàkk ko.
Kontaan nañ lool. Kon ñu ne ko déggandoo.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, TV Junatullah. Kon ñu ngi lay ñaanal fan ak wér.
Amiin Yàlla.
Parce que lii nii ñun ñoo ko forcé. Waaye itam mu nekk xam-xam. Ku ko dégg xam ne xam-xam la itam. Te itam taarix bu wér la. Kon dañuy xam mbégte kontaan ci teew bi nga xamante ni teew nga ko fii di waxtaan ak ñun ci TV Junadullah ak it yaakaar naa Farokh TV. Incha Allah bu ko defee rek nga ñaanal leen Yàlla. Ñoom it fi ñu bëgg seen site yi yegg mu yegg fa. Waaye daal ala kulli haalin ku fi toog ku ne rek bég nga. Kontaan nga ndax dégg nga mag ñi. Dégg nga ni mu ko waxee macha Allah ci wax ba nga xamante ni ci xam-xam la ko teg. Du wax boo xamante ni làmbatu la, te ku ko dégg itam dana xam ne du waxu làmbatu, wala ki ko xamal kooku xam na wala fekkee na. Kon macha Allah dañ lay ñaanal fan ak wér ak wérle sama nijaay. Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam. Incha Allah yokku say martaba, yokku sa xam-xam, yokku say wilaya. Barakati Omar Ibn Ali. Kon bu ko defee rek nga ñaanal site bi, site yi teew fii di Farokh TV ak TV Junadullah. Incha Allah ñu tàggatoo ba beneen yoon rek incha Allah.
Alhamdulilah, ñu def Faatiha ak salaat Faatiha. Waaye am na jotaay yoo xam ne ku ci teew rek, li ngay sàkku da nga ko am.
Da nga ko am, wallahi.
Parce que bisab Seydi Mouhamed Bachir, nga xam ne daa faral da wax ne la, tabaarkal, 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 bàyyi ma ko jur. Lu mu doo bàyyi ma ko dox, waaye bàyyi ma gën ko.
Wallahi. Lim doo.
Bàyyi ma ko jur, bàyyi ma ko jur. Bàyyi moo ko jur.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Lim doo bàyyi ma tax mu do ko. Waaye bàyyam gën ko.
Wallaahi. Waaw, waaw. Haqiqatan.
Ah?
Macha Allah.
Dégg li mu la wax?
Dégg nañ ko.
Bàyyi ma ko jur.
Waaw.
Bàyyi ma ko jur.
Waaw.
Lim doo bàyyi ma tax mu do ko. Muy jadduna Cheikh Seydi El Hadji Mandaw. Waaye bàyyam gënu ko.
Waaye bàyyam gënul ko.
Waaw.
Wér na de.
Loolu nag Waaw, Fatiha ak salaatu Fatiha.
def Fatiha. Fatiha, salaatu Fatiha.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم.
آمين يا ربي.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور المتين والحمد المحسن المبدي المحيي المميت حي القيوم واجد ماجد واحد الصمد قادر مقتدر مقدم وأقر أولى آخر ظاهر باطن ولي متعالي بر تواب منتقم العفو رؤوف رحيم مالك الملك وذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني مغني مانع الدار النافع نور الهادي البديع باقي وارث قرأت بابك يا جواد صفتنا كسرت جودك يا رحمن وهب لنا رزق الدهرين وخيرهما وهب لنا كل ما يكون ينفعنا يا ملك الملك يا ملك وهب لنا روحة المختار شفتنا يا ملك وهب لنا طاعة المختار قدوتنا يا ملك وربنا قائم بسات مقتدر دون الأماكن نفت كمومنا يا رب نقم شاء وهتلك الحق يا ورد فقرا وأمهالا ومحشة عن طالب الود يا رزق وجعل شفاء شولي بلا قلم ولا دواء أطعمك بشمس يا رحمن بشمس أطعمك بشمس يا رحمن بشمس أطعمك بشمس يا رحمن بشمس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة يا رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. صلى الله على محمد.
Macha Allah.
Jërëjëf.